Suba suuf moo jàkkaarloo Ada Fass. Waaw, boobu waaw, tegaatal léegi, tegaatal lu bëri, tegaatal nang nang, tegaatal nang. Baax na. Ok, ñu tàmbaliwaat. Ah, ñu ngi jox kàddu gi Ada Fass, bokk écurie bi naan Fass Benno, dëkk Ndakaaru. Moom it war a wax ci li nga xam ne moom la gouverneur wax seen mbokku mbër yi nga xam ne pratiquement diggante Ndakaaru yëpp dégg nañ ñëpp génn jël ay kàddu, ñëpp muy Pikine di Géejawaay démb ba tey suñu mbokk bool bool tey ñoom it def nañ lu rafet. Ñoom it ñu ñëw accompagné par seul leur père muy Tafa Gueye, le tigre de Fass, moo jëkkee kàddu bi. Bu ñu paree, ki nga xam ne mooy Siteu bu anti wax na. Bu ñu paree, Fils du Tigre wax na. Fi ñu toll nii Ada Fass moo war a jël ay kàddu, moom it war a wax li nga xam ne ñooy supporters yi, war a wax tamit sanction yi nga xam ne mi ngi ci làmb, parce que dañuy ñaan rek mooy suñu papa Tafa Gueye wax, parce que moom njiit bu ne lii la rek, lii la war a nekk. Mais ngàlla ba gouverneur ne nañu waxtaanaat, kon waxtaanaat bi nag Ada ñu la ciy xaar, nga xool lan nga ci mën a yokk loo xam ne dina gën a mën a defaraat, parce que bu fàttali ne yow yaay mbëru jeunesse. Mooy li ma jaañ wax léegi ne bokk nga ci ñi mujjee ñëw ci làmb, waaye bokk nga ci ëpp ñëpp tur ci làmb, ndax xale bu jóg tuddee sama bopp Ada Fass numéro 2, Ada Fass junior ak yooyu. Loolu ñu dëgg dañ ko sant.
Dina wax auzu billahi mina sheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim, la xawla wala quwwata illa billahi al ali azim. Waaw, maa ngi nuyu, di leen sant, di leen ziar, di leen dalal, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di nuyu sama grand Gris Bordeaux, waaw, sama grand Gris 2, di nuyu Siteu bu Ati, Mbaye Diagne, Fils de Tigre, di nuyu suñu pap bi fi jógee léegi, Père Moustapha Gueye. Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax. Waaw, di ne dégg nañ wax bu baax a baax. Waaw, wax bi yëpp boo ko déggee rek mooy lan? Mooy ñu sensibiliser suñu ay supporters. Wax bi leen la mooy suñu ay supporters ne ko yëg yéen yaa ñuy dégg, dimbali leen ñu, ndaxte lii yëpp yéen yaa leen ko waral. Sa mbër boo koy supporter, sangul ba set, xeeñ parfum bu neex, gaari sa oto dem stade supporter ko, bu jeexee tamit nga defaat noonu dem ñibbi. Mais waxuñu ngay dox si mbedd bi di def naka sulu noonu. Yee ñun yoonuñu kenn muy def naka sulu noonu si mbedd bi. Kon li may wax chaque jour rek, man maa ñëkk a créé ultra, man maa ñëkk a créé ultra. Te Yàlla xam na ni sama combat bu jugee ñëppay ñëpp xam na ni sama combat moo jug. Mais kon li may wax chaque jour rek, man sama mbir amul caaxaan. Àdduna moom caaxaan mun la may dara. Waaw, caaxaan mun la may dara. Di gën a ñaax supporter rek, ngelawaay dimbali lañ ñu. Lii yëpp yéen yaa leen ko waral, ndax tamit ñun ay champion lañ, waaw, ay góor lañ tamit quoi, te yéen yaa la ñu jiital. Kon ngelawaay ngeen dimbaluñu si li ngeen nekk. Bu nekkee da ngeen si nekk, ngeen bako, ngeen dem, surtout métier bi. Métier bi mooy première chose. Dem leen uti métier, mooy première chose. Ngeen góorgóorlu, ay xale ngeen, ay ndaw ngeen. Chaque jour boo leen xoolee seen bopp si man rek, da ngeen gën a góorgóorlu. Yee seen morom laa, te maa ngi góorgóorlu nekk si làmb ji di dóorante ay coups ngir sama njaboot, yee ak ñi ma war a jàppale. Kon boo ngelawaay si li ngeen nekk, waaw, ay simol ak loolu bàyyi leen ko, amul njëriñ, mun la may dara sa àdduna, amul njëriñ, amul sens te amul mucc. Waaw, da ñoom dañuy yónni pour ñu wax ak yéen, te wax ak yéen bi tamit il faut ñu wax ak yéen. Waaw, ngelawaay tamit nit di dox yor alalam nga jël ko, te xamoo la la ko amee, xamoo lu mu daj ba am ko, nga bëgg a tas yaakaar. Non, non, loolu dafa baaxul. Yee ngeen ñuy dégg. Waaw, dimbali leen, ñun ay mbër lañ, te en plus nekkul làmb, nekkul Sénégal rek ñoo koy seetaan, surtout diaspora bi. Waaw, ba bitim réew, tubaab bi ñoo ngi ñuy bàyyi xel. Kon ngelawaay ñun suñu image dafa war a rafet si làmb. Waaw, booba bu ñu demee ba ko fi, suñu ay rakk tamit jëriñu si. Macha Allah, foo déposé visa ñu may la nga tukki. Waaw, munoo def lu bon, tubaab bi du la may, di la bàyyi ngay dugg si dëkk, mënut a nekk. Waaw, lu baax rek moo la mën a mu jógee jële fii dama yóbbu la si beneen réew. Kon ngelawaay dañ gën a defar suñu bopp ñun bëri. Waaw, nañ gën a defar suñu bopp, ndax waxuma la teraanga rek, dafa raw teraanga, ndax da ñun moomuñu ko. Suñu rakk dañuy ñëw, suñu ay doom. Ñun lii dañ ko ñëw fekk, dañoo ñëw fekk fi làmb, dañoo ñëw fekk suñu maam yi di bëre, suñu pap yi di bëre. Kon ñun du yàq man, surtout man Ada Fass, du yàqu nar a yàqu si man, ma teg sama ngéma ba làmb, ndaxte lii cosaan la. Cosaan tamit dafa war a neex, dafa war a set. Waaw, lépp rek supporter yéen, lii wax bi yaa leen ko moom. Ngelawaay dimbali leen ñun mbër yi, lu mënti am rek ñun suñu kaw lay tegu, te après ñun duñu neex daal. Mënoo nekk say entraînement di xalaataat leneen, day métti si ñun. Waaw, maa ngi nekkee tam fi wax lu leneen, maa ngi jégalu bu baax a baax a baax. Dine benn wax la rek, mooy suñu supporter yéen dimbali leen ñu ngelawaay, waaye ngeen jàppale ñu bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp. Waaw, jaajëf.
Kaddu yi rafet na Ada Fass. Mu may Maodo mu ñëw moom it Gris 2.
Pare Gris Bordeaux tëj, ndax temps bi daf ñu xaw a tënk te 16 heures dañu waroon commencé. Ñu pare rek ñu may Gris Bordeaux mu tëj. Maodo, bisimilah, yow la ñu déglu.
Salaamaaleykum. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp. Xam nga, di sant Yàlla bu baax, di julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunu ñaari waajur, di sant sunu sëriñ Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu. Xam nga, di nuyu journalistes yi fi teew yëpp ak sunu kilifa yi nga xamante ne tey yaakaar naa jarul woon sax ñuy jël kàddu. Bu Père Tafa Gueye waxee, Gris Bordeaux wax, Ada wax rek, yaakaar naa waroon nañ mën a yóbbaale ñëpp. Mais comme que pour sensibiliser, sensibilisation moo ñu tax a jóg, yaakaar naa ku si nekk rek war nga am sa grain de sel boo ci sànni. Ñun nag li ñuy wax, li ñuy njëkk wax mooy ñu ngi wax ci làmb ji di wax violence, mais dañu war a xam ne benn certain temps jeunesse su sénégalais ci boppam moo commencé violent. Loolu loo xamante ne la ñun ñëpp ñu ngi ciy teg suñu bët. Léegi nag loolu ñu war a xool fan la jóge ak lan moo koy indi ak lan moo tax muy yokk, lan moo tax sénégalais yi léegi fépp fuñ daje ay xeer a koy tas, lan moo tax Sénégal léegi fépp fuñ nekk ay saagante moo koy tas. Ñu jéem a xool loolu fan la jóge ak lan moo ko indi, ndax tey làmb ji la, mais suba politique bi lañ war a dem lijjanti ji ko. Parce que tey ku xam làmb xam ne depuis 1960 ba léegi làmb mosul défier autorité, ndax ñun ñoo gën a xam ne force de défense et de sécurité yi nekk Sénégal ñoo ñu gën a nekk ay amateurs de lutte, muy police, muy gendarmerie, muy corps de yëpp, parce que làmb yëfu góor la. Koo gis mu naan la làmb amul njariñ, boo ko xoolee ba ci biir da ngay xam ne dëgëram des na. Làmb góor Yàlla dëgg day bëgg làmb.
Nel muqat la.
Te boole si muy sunu culture. Làmb nekk sunu culture, nekk facteur de développement, nekk réinsertion sociale. Amul benn nit bu mës a baax dugg ci làmb bonee fa. Te làmb nit nekkoon na ci ay dëng-dëng ba tàyyi, làmb soppi ko def ko star ci dëkk bi ba ñëpp di ko topp. Kon làmb yàgg na defar, te sénégalais yëpp di ci teg seen bët. Muy loo xamante ne dafa jël ay jéego boppam avant état di si appliqué wu wala di si jéem a def dara sax. Làmb am na ay jéego, ndax gis nañ fi mbër bu nekk champion du monde ci leneen. Làmb yàggul.